أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي نوال الوالي. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokki julli yu tedd yi, mbokki taalibe yi, mboolem ñi teew ci jataay bu tedd bi ak ñi déglu kàddu gi ak ñi koy topp ci site bi, ñi ngi yëkkati nuyoo yi gën a sell, nuyoo yi gën a sakkan, nekk nuyoob àjjana, te mooy assalaamu aleykum, jëmale ko ci seen jëmm yu tedd yi. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee, jataay yi nga xam ni daaira bi dénk wàllu jumaa ji ñoo koy taxawe, noonu la fas yéene ànd ak yéen ñeenteelu jataay bi. Kii ci suñ wet lango ak ñun muy Serigne Sidi Baye Sidi Jenn. Serigne Sidi Jenn nekkatul ku ñuy présenté, ndax jumaa ji xam na ko bu baax a baax a baax, daara ji xam na ko bu baax a baax, ñiy topp site Jaalibatul Masarra ma DMTV xam nañ ko bu baax a baax a baax. Kon duñ guddal ci moom, ndax liggéeyam lépp ci waar wii la: jàng alxuraan, jàngale ko ak yare ak gindee. Baye Sidi Jenn, Yàlla Yàlla kàttanal ko te dëgëral ko baax a baax. Kon mbokk yi, duñ guddal foofu, dañuy jiital nuyoo bi rek al imam mi nga xam ne mooy njiitul jataay bi. Incha Allah, xam naa bu waxtaan wi jeexee, ki jiite wàllu daaira bi wala ki mu jox kàddoom dana yëkkati ay kàddu yi cant jëmale ko ci mbooleem ñi nga xam ni seen loxo dugg na ci liggéey bi ak ñi daan teew ci jataay bi. Naka noonu, bu wàccee kàddoom, al imam dana jël kàddu itam ñaax, ñaanal mbooloo mi ba déwén ak jàmm. Thème bi nga xam ni moom la Baye Sidi fas yéene waxtaan ak ñun, thème bu am solo la lool lool. Ci arab moo di ahamiyatul ashjar fi xayaatil insaan. Loolu mooy lan ci olof? Njariñul garab ci dunduk doomu aadama, ci dunduk jullit. Njariñul garab ci dunduk jullit, importance su garab ci dunduk jullit, dunduk doomu aadama. Thème bu am solo la, ndax buñ bàyyee xel tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xare ya nga xam ne ko doon jàmmaarloo ak noon ya ngir taxawal baatu lislaam, te mooy kalimatullahi ulya, baatu lislaam bi, daan na digal saxaaba ya naa leen: bu leen dagg garab, bu leen dagg garab. Xoolal jamono jooju ni mu tare, xare ni mu méttee, mu digal saxaaba ya naa leen bu leen dagg garab. Loolu rek doy na sëkk ñu xam thème bi, importance bi mu am, ba tax Baye Sidi tànn ko waxtaan ko ak mbooloo mi. Kon dañuy ñaanal Baye Sidi, suñu borom may ko lamiñ wu leer, mu mën a jotal li mu bëgg a jotal lépp. Yàlla may ñu dégg ak topp. Baye Sidi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، سيدنا ورحمتنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi ndokkeel mbokk yi te di leen ziyaara, di ci jiital mbokk yi nga xam ni ñi ngi ci jotaay bi di teewlu kàddu yi, di ci jiital kilifa yi, al imam Serigne Cheikh Jenn, Serigne Moustapha Jenn ak Serigne Dame ak Serigne Cheikh mi ci sama wet, Serigne Abdoulahad Guèye, macha Allah, muallimul Quran, Serigne Mbacke Jenn, imam borom naafile gu am solo gi. Di nuyu mbokki taalibe yi fi daje yépp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, di leen ndokkeel itam ci fukki fan yi nga xam ni fukki fan yi ngëneel la. Sëriñ bi mi ngi koy junj léegi ci ay waxam. Fa tabaarakallah, jotaay yi nga xam ni moom lañ baaxoo def fii itam, xëy na mbokk yi ñooñu ko dàq fuuf, waaye da di dañu cee tobbil aw sas rek, ñu war cee góorgóorlu. Damay wax ni toujours ma sañoon damay bokk ci ñiy déglu rek, ndax déglu gi moo dàq nga jàng yóbbaale ay xam-xam. Waaye léeg-léeg ci ni Yàlla tëralee Mu boole ñu ci ñuy wax. Ñu sante ko Yàlla ngir ni mission la, ndax yonente bi Yàlla daf ko waxoon ni ko: fa zakir inna Faati zikra, del fàttalee rek ndax fàttali dina jariñ. Fa zakir innama anta muzakkir, ni ko del fàttalee ndax yow ab fàttaleekat nga. Yonente bi ni kenn ku nekk na ko jéem a jot li la mu xam, donte benn aaya la. Balliqu anni walaw aaya. Yàlla ni yonente bi li muy màgg-màgg leen dong ko war mooy na jot li liñ ko yónni, mooy téereb Yàlla bi. Bu ko defee Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala dañoo indi fii ci kaw suuf, indiwuñu fi nag ngir ñuy lekk ak naan kese wala di tëdd ak di nelaw kese, waaye dafa am lu mu bëgg ñu mottali ko ci suñu dund. Moo tax Yàlla bind suuf si, bindee ko ni mu ko bindee, def ko muy bindin wu mat, ndax Yàlla lu muy bind day mat, du manqué. Yàlla mënoon naa bind indi doomu aadama yi ba pare ñu ni nañ wuti ndox, wala nañ wuti ay garab, wala nañ wuti suuf soo xam ni dinañ ci mën a bay, wala suuf soo xam ni dinañ ci mën a wut génnee ci ay karo, wala génnee lépp la Yàlla defandoo ci biir, lépp mat. Nit mooy am ancien modèle, waaye Yàlla amul ancien modèle. Yàlla jant bi mu defaroon ba tey kenn waxul ancien jant bi. Nit nag li mu defaroon fi mu ne téléphone yewoon 2005 wala 2010, tey ku ko yor dañ lay ree ndax ancien modèle la, dañ naan yow yaa yàgg, ndax nit xelam day màgg, xam-xamam di màgg, waaye Yàlla xam-xamam dafa mat sëkk, moo tax lu mu defar day mat. Kon bi mu defaree suuf si mu mat sëkk, mu daal di indi koo xam ni mooy responsable bi, ndax am na ñu fi njëkkoon a nekk, ay jinne ñi ngi fi woon, am na ñeneen ñu fi dëkkoon, ay dinosaures ak yeneen ak yeneen, yeneen i mbindeef yoo xam ni dëkkoon nañ fi, waaye Yàlla jële leen fi, programme indi fi doomu aadama ngir nag mu war a koo jaamu, waaye mu war a dundal suuf si. Wa ma xalaqtu jinna wal insa illa li ya'budun. Ibaada googu mooy julleeg woor ci la, waaye itam mooy defar lépp loo xam ni lu yàqu la ci kaw suuf si ak bañ fee yàq. Ndax Yàlla bi mu bindee ba noppi programme indi fi nit ñi, daf cee waxtaan ak malaaka yi, dafa def li ñuy wax mel ni ku doon réunion ak malaaka yi. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa, man de dama bëgg a def ci kaw suuf si koo xam ni moo ma fay wuutu, moo ma fay wuutu. Ndax wuutu koo xam ni mi ngi fi dafa jafe. Yàlla mi ngi fi wuutu, mi ngi fi absenté wut, waaye yow la def nga wuutu ko fi. Maanaam loolu li muy firi mooy yow ci sa bopp la bëgg a liggéeyloo. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Waaye xoolal la malaaka yi wax, xaalu atajaalu fiha man yufsidu fiha, est-ce que yow Yàlla da nga fa yóbbu koo xam ne dafay dem di yàq rek? Loolu malaaka yi kon am na lu ñu doon junj, ndax daa am ñu fi njëkkoon a nekk di yàq te defaruñu woon. Yàlla kon bëgg na doom aadama yi defar, waaye li mu wax la mujj ak ñoom mooy inni a'lamu ma la ta'lamun. Dina am ci doomu aadama yi ñoo xam ne dañuy defar, donte dina am ñu yàq, waaye dina am ñuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, dina am ñuy góorgóorlu ci defar, dina am ñuy jéemu ñi góorgóorlu ci baaxal. Yàlla def suuf si mu taaru, waaye mu def ci ay mbir yoo xam ne nag moo koy gën a taaral. Tey loolu mooy suñu thème, mooy importance bi nga xam ni garab yi muy ndundat yooyu am nañ ko ci dunduk doomu aadama, ak ni ko doomu aadama war a sàmmee ngir ni njariñam la. Moo tax suñ Boroom subhaanahu wa taala dafa tudd lu baree bari garab ci Alxuraanul Karim. Garab nag buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne rek luy sax la ci suuf ba noppi di jug ca kaw dëgër, ami bànqaas, benn muy joxe meññet wala ker wala yu mel noonu. Waaye suñ boroom la mu waxoon Seydina Adama, daf ni ko woon: may naa la nga dunde ci àjjana nu la num la neexe, waaye bàyyil ma fi garab gi. Mooy nit fuñ ko mën a yóbbu ak foofa lu mu neex neex, am na luñ koy tere, am na luñ ko may mu def ko. Ci mbir yépp, même fii ci àdduna, am na ay mbir yoo xam ni Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala da ko wutal ay limite, nit ñi bu leen ko romb. Boo xoolee àjjana itam, bu ñuy wax aljana, ab jardin la rek. Àjjana du dara lu dul benn garab, benn bayal wala benn espace boo xam ni daa fees dell ak ay garab, am ay ndox yuy daw ak ay li ñuy tuddee ay animal, ay picc ak ay yu mel noonu. Àjjana fi mu ne, Alxuraan ci ni mu ñu ko jàngalee, ni mu ko définiré, mooy barab rek boo xam ni, ndax ci arab aljanna mooy ay tool, mooy foo xam ni dafay am ay garab ak ay ndox ak yu mel noonu. Waaye ni ko wala taakula haasihi sajara fa takuna min adh-dhalimin.
Seydina Aadama itam seytaane jay ko ak jaar ko ci soxnaam ba mujj mu lekk ca garab googee. Kon Yàlla mi ngi ñuy tàmbalee xamal ndekete war ngeen a bàyyi xel bu baax lii ñuy tuddee garab ci seen dund. Yàlla wane njariñal garab tax na mu giñ ci. Xam ngeen lépp loo xam ne Yàlla giñ ci, giñ na ci rek, am na lu muy junj ci as ci soloom soo xam ne am na ko. Yàlla giñ na ci wattiini wa zaytuun, mooy garab goo xam ni moom la ñuy tuddee attiin, mooy garabu olive. Nga xam ni am na diw guñ cay jëlee mu baax lool ci faj ay rein ak raxas res, muy foie ak yu mel noonu. Muy diw gu am njëriñ goo xam ni nit ki bu toogee ba mu yàgg sax war naa wut diwu olive def ko ci salade wala dara, jëfandikoo ko ngir raxas ay organam. Ndax ni nga xamee ni léeg-léeg ngay jëfandikoo dara, loola dem ba tilim, waaye day aaja na nga raxas ko. Diwu olive noonu lay def. Moo tax nit ku toog ba mu yàgg rek war nga cee wut dara daal di koy jëfandikoo ngir mu raxasal la sa organes yi ci sa biir, ndax dañuy taq te dañuy sonn. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi xamal ni itam ni nit ñi nañu bàyyi xel bu baax li ñuy tuddee sadaqa jaariya. Bàyyi xel bu baax ni jëmbat garab, heure boo ko defee rek dugg nga ci li ñuy wax sadaqa jaariya, maanaam jëf nga jëf ju baax joo xam ni dafay continuer. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu leer. Xam naa xadis yi duñ ko bari, xadis yu bari ñëw na ci tegtale jëmbat garab ak ni mu amee solo ak ni mu amee importance ci ab julit ak tuyaaba yi ci Yàlla digle. Yonente bi ni: ma min muslimin yaxrusu xarasan illa aw yasra'u zar'an fa yakula minhu tayran aw akula bahimatan illa isa kaana lahu sadaqa. Mu ni kon amul benn jullit boo xam dina jëmbat genn garab wala genn njëmbat wala mu ji dara, loola sax, picc ya lekk ca wala bàyyi ma lekk ca, ba keroog yowmal xiyaam, lu ca lekk rek loolee suñ Borom subhaanahu wa taala daf koy fay tuyaaba ji. Xam nga am na ay xeeti picc yoo xam ne boo bëggee ñu gane si la, foog nga jëmbatal leen ay garab wala ay fleur wala yu mel noonu, ñu mën laa gane si. Moo tax ñuy wax boo bëggee dégg ciib ciibi picc yi, il faut que nga jëmbat garab. Waaye la ñuy lekk ca garab ga, loolu lu la Yàlla di bindal la, tuyaaba la. La ñuy kerlu ca garab ga, tàgg yañ fay def noonu dëkk fa, loolu lu la Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala di fay la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lay junj, maanaam kon loolu daf lay yóbbee sadaqa jaariya. Xam nga garab dafa mën a gudd fan. Man ngaa am na garab yoo xam dañuy dund 4000 at. Am na ca Amérique ak dëkk yu bari garab yoo xam ni dinañ ci ñëw, dund na 4000 at. Imagineel nag nga jëmbat garab goo xam ni yow jóge nga fi bu yàgg, nit 100 at daanaka bu ko dundee jeexal na. Jóge nga fi lu yàgg, garab gi di dund, picc yi di ca jariñu, nit ñi di ca jariñu, nit ñi di toog ca ker gi, picc yi di ca tàgg, di ca lekk, di jariñu ca meññan ma, ñiy jariñu ca bant ya, tuyaaba ja di la fekk ci sa bàmmeel. Loolu lu ama am solo la loo xam ne ab julit da ko war a bàyyi xel. Kon suñu Borom subhaanahu wa taala loolu la ñuy junj ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni amul kenn lu dul def na sadaqa jaariya boo xam ni da koy fekk ci bàmmeelam, lu dul loola dina bokk ci la koy dimbali ci bàmmeelam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni am na juróom-ñaar ñoo xam ni Yàlla dina leen fay te fekk ña nga ca seen bàmmeel, fekk faatu nañ bu yàgg, Yàlla continuer di leen fay. Ba ci njëkk mooy koo xam ni am na xam-xam bu mu jàngale ba nit ñi xam ko di ko jariñoo, wala koo xam ni dafa gas ak dex, maanaam koo xam ni fexe na ba indi xëccal nit ndox wala xëcc ndox moo xam nit ñaa nga cay jariñu, wala koo xam ni gas na ab teen, wala koo xam ni jëmbat na ak garab, garabu tàndarma wala geneen garab gu mën a doon, wala koo xam ni tabax na jàkka wala jumaa, wala koo xam ni sax bind na ab kaamil wala mu lijjanti bañ mool ay kaamil yoo xam ni ay nit ña nga cay jàng alxuraan, wala mu bàyyi fi nag doom joo xam ni dina ko ñaanal di ko sàkkul njéggal. Juróom-ñaar ñoo ñëpp kenn ku ci nekk loolu tuyaaba juy continuer la, juy sax la. Suñ boroom nag subhaanahu wa taala mi ngi xuppee ci alxuraan ni wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha, suuf si moom bu leen fi yàq gannaaw biñ ko defaree, ndax laataa ñuy ñëw Yàlla defar na lépp, nee naa dara manqué wu fi. Kon Yàlla ni doomu aadama yi nañ moytu di yàq ci kaw suuf, te bokk na ci yàq gi di dagg garab ak yu mel noonu ci lu dul aajo. Moo tax benn bànqaas waroo koo dagg ci genn garab lu dul aajo rek moo ko waral, ndax kat.
Bu fekkee ni dagg nga loo xam ne soxla woo ko, rawatina dagg garabu lëm, ñaata picc ñoo fa doon fanaan di fa yendu? Amaana garab, surtout nag garab goo jëmbatu di ko dagg, loolu moo ëmb danger bu ko gën a féete kaw. Garab goo xam ne yow defoo ko fa, amaana Yàllaa ko fa saxal, nga ñëw rek mu neex la nii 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 rek, nga lekk ba suur rek, naan ba màndi rek, ñëw nañ dagg garab gi. Am na ñoo xam noonu la ñuy def di daggal ma garab gi, daa jege sama kër gi. Te garab googu amaana dund na fi 100 at wala 50 at, xamoo ñaata mbindeef ñoo ca doon dund di ca jariñu. Nga ñëw dagg ko noonu, yaakaar ni dina la jig. Lu dangereux mi ngi noonu. Moo tax suñ Borom subhaanahu wa taala wax: wala tufsidu fil ardi ba'da islah. Moo tax tey fii ci suñum réew, li ñuy wax trafic bois dafa bokk ci li ñuy war a gën a xeex ci Sénégal. Te tey dëkk bu mel ni Casamance sonn nañ ci lool, nit ñi dagg. Xam nga daanaka soonu Sénégal fi ci gën a naat mooy Casamance. Casamance du caageenu dañ ñoo ëpp ay nit ñu baax wala dañ ñoo dàq jaamu Yàlla. Lan moo tax ñu bari garab? Dàq ñu ñoo ñaan de, waaye lan moo tax ñu ñuy njëkk a tawlu? Lan moo tax ñu ñuy gën a baaxle am nawet? Lan moo tax ñu ëpp ñu ndox? Lenn kese la, mooy dañ ñoo ëppi garab. Loolu kese la, du leneen. Gis nga boo demee Riyad, ab dëkk la boo xam ni ca Arabie Saoudite, daanaka mooy capitale administratif bi. Biñ ko sancee 1902, buur bi dafa digle ni na kenn ku nekk jëmbat ñaari garab ba ñett ci këram, ku ko defut dinañ la ci teg ay daan. Ñépp daal di jëmbat ay garab. Ca at mooma Riyad dafa taw, te xam ngeen ni foofu désert la woon, daw taw. Moo tax dëkk bi sax biñ koy programmé wale wuñ ko ay canal, waaye at mooma daa taw ba mbedd yu inondé ngir garab yoo xam ni def nañ ko fa. Kon lu mbir mi lool kon du ay ñaan yu bari wala ay nit ñu baax kese wala yu mel noonu, waaye mi ngi aju ci góorgóorlu ci fexe ba garab yi bari fi. Kon trafic bois lu ñu war a xeex la ci réew mi, te ñi ngi yàq ay garab yu dul jeex di ko jaarale Casamance, muy dem ay Siin ak dëkk yu mel noonu, ñu koy defaat ay kii ak yu mel noonu, di ko indiwaat fii, di ko ñu ko jaay lu seer, te suñu àll baa ngi yàqu. Te bu yàqoo, fi ñu jëm mooy ci désert, nekk ab désert comme ni Mauritanie mel, yeneen dëkk yooyu mel, xam ni mën ngaa dox fii ba mën ngaa dox 20 kilomètres wala 30 kilomètres, doo gis genn garab goo mën a taxaw sax noppalu. Xam nga tey boo jaaroon ci naaj wi wala nga taxawoon di wax ak kenn rek si naaj, sa xel li muy njëkk a dem mooy kaan dem ci garab gi. Kon déjà xam nga njariñ li. Kon bu ñu góorgóorloo ci dolli garab yi mu gën a bari, loolu dina am lu bari lu mu jariñ réew mi ci wet yu wuute wuute wuute, dinañ ci ñëw. Moo tax loolu war nañ koo xeex bu baax, lépp loo xam ne day aju ci dagg garab, jaam ñi dimbalante ci ngir mu nekk loo xam ne dafiy jeex. Moo tax suñu Boroom subhaanahu wa taala junj na ci Alxuraan ci ay aaya yu bare bare bari. Xam naa dañuy tënk rek ngir bañ a guddal, waaye di ci tegtalee garab ak gàncax ak yu mel noonu ni mu amee solo. Yàlla di wan ni moom moo koy def, maanaam liggéey ba ca aju. Nit ki li ko war mooy mu def effort bi, waaye lay résultat bi Yàlla moo koy def. Fi mu ne nit ki bu jiyee rek day dem. Boo jiwee saw jiwu wala nga ji sa garab, da ngay dem, waaye Yàlla mooy jubbanti, di orienté, di màggal, di def lépp lu ca war rek, moom moo koy def. Waaye bu weesoo nag yi nga xam ne ay sababu saahir la, lu mel ni roose ak jubbanti ak dindi ya nga xam ne daf koy yàq, yooyu yëpp boo ko defee ba noppi, la ca des moom ci loxob suñu Borom subhaanahu wa taala la nekk. Moo tax suñu Borom junj ne ko ci Alxuraan: allazi jaala lakumul arda firasan was samaa binaan wa ansala minas samaa'i maan fa axraja bihi minas samarati risqan lakum. Kon suñu Borom li muy junj foofu mooy ki nga xam ni moo leen defal suuf si muy loo xam ni dafa mel ni ab lal ci yéen, tàlli ngeen mën a dox, man cee dox. Te bu ko neexoon suuf si kenn du ci mën a dox, waaye da ko defee noo xam ni da ngay mën a dox ci kaw ni dégg, man cee dawal sa oto, man cee dox ak sa tànk waxaaka saa. Mu ni itam mu jëlal leen asamaan si def ko muy ab tabax bu leen tiim, di tabax bu am njariñ ci yéen, ndax mi ngi leen di liggéey lu am solo, di jëlee ndox yi ci géej yi ak ci dex yi, di ko wàccewaat mu nekk ndox mu neex, di saxal, di naatalaat garab yi ak gàncax yi. Loolu liggéeyu asamaan la boo xam ni da ko ànd ak jant bi. Kon wa ansala mina samaa'i ma'an, ci loolu lépp nag Yàlla ni résultat bi la ma ci defee mooy fa axraja bihi mina samaraati risqan lakum, ma génneel leen ci garab yi ay meññet yoo xam ni day nekk wërsëg ci yéen, ngeen man di ko lekk, di ci lekk, di ci faju, di jariñu ci ker yi, di jariñu ci bant yi. Loolu day na sëkk njariñ. Waaw, moo tax mu ni fa axraja bihi mina samaraati risqan lakum, Yàlla ni loolu wërsëg la ci yéen. Kon nag Yàlla dafa bëgg ñu xam ko. Am na ñu muy wax ni dañuy jékki-jékki rek wane ginnaaw, te bu ñu wanee ginnaaw rek dañuy tàmbali di yàq ci suuf si. Waaw, wa yuhlikal xarsa wa nasla, nga xam ni dañuy tàmbali di yàq mbay mi, di yàq suuf si ak yu mel noonu. Loolu suñ Borom subhaanahu wa taala dafa am ñum koy xase. Kon suñ Borom subhaanahu wa taala itam bi muy junju jaayante gi saxaaba yi jaayante woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mënoon naa wax ni rek saxaaba yi mu jullit ñi jaayante nañ ak yonente bi, waaye daf caa tuddaale garab. Laqad radiyallahu anil muminin is yubayi'unaka taxta sajara. Nga xam ni nee na ña ngay jaayanteeg yonente bi, Yàlla gërëm na jullit ñi waxtu wa nga xamee ni ña ngay jaayanteeg yonente bi ci ron garab ga. Nga xam ni da cee tuddaale importance su garab ak njariñ lu mu am. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax day tere nit di tuur ndox ci garab goo xam ni nit dafa, maanaam keru garab nga ñëw di fa tuur ndox. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko, ndax da nga koy xañ nit ñi ñu mën faa toog, di ko xañ bàyyi may, bàyyi may ci la ñu toog, nit ñi ci la ñu toog. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam tere lu mel noonu. Wax nañ ni bokk na ci liy tax a ñàkk, bokk na ci itam li nga xam ne mën naa jur ak wéradi ci ak aw yaram, ndax yàlla cay mooloo moo tax. Kon bokk na ci li ñuy tuddee nag njariñ yi mooy li ñu garab di liggéeyal. Dafay produire li ñuy wax oxygène. Oxygène, garab gi dafa am ay reen, reen yooyu dafa am ay raakool ci biir. Bu ko defee garab gi bu manqué ndox mi, da koy yóbbu ci xob yi. Bu ko yóbboo ci xob yi, foofu jant bi daf koy togg. Jant bi bu ko toggee, ndax allazi ja'ala lakum mina shajari axdari naaran, Yàlla ni garab yi dañoo am sawara ci seen biir. Ni nga xamee ni nit ñi dañuy defar salaire, batterie bi mën a téye courant bi, garab yi itam dañoo am seen loo xam ni dañ ciy téye courant, di ci togg li nga xam ni buñ ca noppee, togg googu bu ñoree, ca la ñuy suukar meññet mi nga xam ni moom ngay lekk, mango bi nga lekk mu saf suukar. Fi mu ne garab gi ak jant bi ñoo ànd liggéey ko. Ci jant bi la jëlee leer gi ak sawara yi mu koy toggee, togg ko ba mu ñor, lenn li mu def ko ci meññet mi, mango bi wala yeneen yooyu nga xam ni loolu la soxla. Bu noppee ca loolu itam, daf ci sànniwaale benn oxygène boo xam ni yow nit ki yaa ko soxla, ndax oxygène bi ci ndox mi lay jógee, waaye bu jaaree ci garab gi mu liggéey ci lam ci liggéey, booba nag la ca nit ki di mën a jariñoo dëgg. Te oxygène, benn usine bu ko mën a, benn doomu aadama bu ko mën a defar amul. Oxygène bi Yàlla rek moo koy defar, te ci garab yi la koy jaarale. Kon loolu liggéey la boo xam ni garab yi ñi ngi ñu koy defal sans ñu yëg ko. Kon ñi ngi sànni ay oxygène yu am solo yoo xam ne moom la nit ki soxla. Bu ko nit ki amul woon, fi ne boo gisee weer wi, boo demee ca weer wi, suuf la, am na ay xeer, am na lépp, waaye la tee ñu mën faa dund mooy amul oxygène. Yàlla nag oxygène boobu, parce que amul garab, weer wa amul garab, yeneen planètes yi ñu wër, ay planète Mars ak yooyu, amuñu garab, moo tax kenn mënu faa dund. Nit ku fa demoon da ngay faatu. Kon li waral ñu mën a dund fii bokk na ci garab yi nga xam ni moom la ñu fi Yàlla defal, ñuy liggéey oxygène di ko sànni nit ñi, nit ñi di ko jariñoo. Yow nit ki itam, gaz oxyde carbone bi nga xam ni moom ngay génnee, nit garab gi daf koy jëlaat di ko dëxëñ ci boppam, te moom it daf koy jariñoowaat. Moo tax garab ak nit dañuy weccoo. Kii la muy génnee, garab gi li muy génnee moom la nit ki soxla, waaye nit ki itam li muy génnee garab gi daf ko soxla. Su ko defee ñuy mottalante. Noonu la Yàlla tëggee nature bi. Yàlla noonu la tëggee nature, maanaam dañuy weccoo, ku nekk dafay dimbali moroom ji. Te boo xoolee loolu lu leer la. Boo xoolee fi mu ne dex gi, fi mu ne jën ya cay génnee moom lekk ko. Boo xoolee waxaaka saa leneen loo xool it la, maanaam garab gi lekkul ay meññetam. Naka noonu kenn ku ci nekk rek la muy génnee ci ay njariñ, moom jëriñoowu ko, keneen keneen moo koy jariñoo. Noonu la Yàlla tëggee nature bi. Kon moo tax faaw ñuy weccoo, nit ak garab, bu ci nekk dafa soxla moroomam. Ndax garab gi itam nit moo koy toppatoo ci ya nga xam ni mënu koo defal boppam, ci roose ko ak taxawu ko ak lu ko yàq ak yu mel noonu, yooyu yëpp nit moo ko cay taxaw. Waaye bokk na ci li muy liggéey daal mooy mu setal li ñuy tuddee air bi ak climat bi, mu seddal ko, wàññi tàngaay bi. Loolu ku ne xam na ko, ku ne xam na ni ci estimation yu mujj yi, Sénégal dañuy wax ni tàngaay bi yokk na 5% ci 10 ans yu mujj yi. Ngir lan? Ngir garab ni mu wàññi ko.
Te loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Boo xoolee, bari na garab yoo fi daan gis, gisatoo leen fi. Dañoo dem ba jeex tàkk, maanaam disparaître nañ. Gone yii mujjee juddu, bu ñëwee dañ naa am na garab goo xam ne amoon na fi, dañ leen koy nettali rek. Te pourtant am na ci ñun sax ñoo xam ne fekke nañ ko. Am na yeneen garab yoo xam ne ñi ngi tàmbali di bëgg a jeex. Te loolu xamal ni garab gu ne am na lu mu doon liggéey de. Loo fi gis, garab goo fi gis wala animal boo fi gis, am na mission bu ko Yàlla di sant bu muy liggéey, boo xam ne bu manqué ci kaw suuf si dina am luñ manqué, loo xam ni lu am solo la te nit ñi duñ ko mënal seen bopp. Fi ne am na, mën naa am, am na feebar yoo xam ne bu ñëwee garab yoo koy faj boo demee amatuñ. Kon boobaa fu ñuy fajootee waxaak sax ak yeneen ak yeneen. Moo tax nag ñu war a bàyyi xel loolu bu baax a baax. Moo tax ni muy setalee jaww ji ak ni muy wàññee tàngaay wi, noonu la lay dimbalee itam di kal poussière bi. Fi ne garab gi nekk ci sa kër, léeg-léeg boo ko yëngalee poussière bu bari mooy wàcc. Fi ne poussière boobu ci sa biir bâtiment wala ci sa biir néeg la jëmoon, waaye garab gi moo koy téye, ngëpp ko ci xob yi. Da ngay gis xob bi nii da kii bi da cay dar nii, da koy téye. Donc maanaam loolu mooy bu ñuy wax segg air bi. Loolu rek doy na ci misaal ci zahir loo mën a gis. Moo tax am na koo xam ni dafa xëyoon rek dagg garab yi ci këram yëpp. Ma laaj ko lu tax nga dagg ko, mu ni parce que garab yi dañuy taqal kër gi daal, xob yi dafa bari. Mu jékki-jékki mu ñëwaat mu naan poussière bi, kër gi daa bari poussière, mbuus yeeg lu naaw dugg ca kër ga, te yooyu yëpp garab gi moo ko daan kalal. Léegi dagg nga garab gi ni day taqal, te xamuloo ni garab gi taqal googu ngay wax, li muy sànni ci suuf si noonu, suuf si da koy jariñoowaat, maanaam tos la. Du ceegéen dafa bëgg a taqal, déedéet, dafa maanaam loolu noonu xob yooyu nga xam ne dafa ñor, da koy sànniwaat, max gi produire ko, def ko suuf, mu nekkaat tos ci suuf si mu mën a. Loolu tax garab yi ci àll bi di gën a gaaw a màgg, ndax seeni xob ak yu mel noonu bu seeyee max gi moo koy liggéey, bu seeyee mu nekkaat tos, ñoom ñu dundewaat ko, reen yi jariñoowaat ko, muy noonu lay demee. Léegi loolu bu fekkoon ne max amut fi mu ne, kon loolu tamit du mën a nekk. Max bu amul woon fi ne ay montagnes seen la ñuy fekk ci àdduna bi. Kon suñ borom subhaanahu wa taala yooyu yëpp dañu ci jàngal ni garab gi dafa am lum lay jariñ ci dimbali la ci setal air bi ngay noyyi, waaye ci dimbali la ci wàññi tàngaay bi. Ndax dañuy wax ni genn garab gu mag goo jël mi ngi tolloog benn climatiseur. Benn climatiseur li mën a seddal, genn garab gu mag da koy mën a sedd. Maanaam li muy sànni ci jaww ji noonu, bu doon foo xam ne dafa encadré wu nii, nga xam ne la muy sànni da nga ko mënoon a capter lépp, dina tolloog benn clim lim lay jox ci seddaay. Kon imagineel nag dëkk yi nga xam ni tey, man loolu seetlu naa ko ci Brésil, benn dëkk bu tudd Zapisaaw, dëkk bi daa fees del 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 ak ay garab. Waaye am na feneen foo xam ne 11 kilomètres ci kanam, foofu daa tàng jër. Waaye dëkk bee boo fa demee day seet, day mel ni dëkk bi yëpp dañ cee taal ay clim, parce que garab yi dañoo ràbbaloo. Xoolal tey njenn gi, bu doon cari garab yi nii lañ ràbbaloo, dëkk bi faaw mu sedd. Kon loolu mooy wane ni ab dëkk bokk na ci li ñuy nattee taaru dëkk ak rafetaayam, maanaam boo ko séenee rek nga séen vertaay bi. Vertaay fi ne verte, couleur bu verte, Yàlla da koy misaale ci loo xam ni lu rafet la. Zaatu bahja mooy loo xam ni dafa am taar, waaye taar boobu yëpp mi ngi sukkandiku ci loo xam ni day dund di la jox couleur bu verte boobu nga xam ni dafa baax ci say bët. Moo tax noonu mu amee njariñ nag ci sellalal la jaww ji ngay noyyi di fa dund, noonu la amee njariñ ci setal nag li ñuy tuddee bii abi, waaye ci jox la itam wér-gi-yaram. Fi ne di toog ci garab lu mu gàtt gàtt ci journée bi, donte benn 30 minutes la, am na lu mu lay jariñ ci sa wàllu wér-gu-yaram. Kon loolu jar naa bàyyi xel lool. Comme ni nga xamee ni toog ci garab dana wàññi lu mu gàtt gàtt tuuti ci sa stress, ak toog gi ngay toog jàkkaarloog moom noonu. Dañuy wax ni toog ci barab boo xam ni dafa bari ay garab yu wuute, mi ngi mel ni nga dem géej, maanaam ñoo tolloo degré daal. Xam nga bari na koo xam bu stressé wu rek, bu demee géej loola dafay daal di wàcc, ndax géej dafa am lu ci Yàlla def loo xam ni dafay am connexion ak bopp doomu aadama ci ay xalaat yu fa nekk mu liggéey ci. Moo tax nit bu stressé wu dëgg-dëgg ba jaa, bu demee géej toog fa ab diir rek, day mel ni la yéegoon ci moom dafa wàcc, mu daal di amaat ak dal, amaat ak ubbeeku. Garab itam, toog foo xam ni dafa ràbbaloo ci ay garab, loof koy daf koy liggéey ci nit, te loolu saxal nañ ko scientifiquement. Bokk na ci garab li muy liggéey mooy ni muy aare suuf si. Dafay aar suuf si. Xam nga tey désert bi, boo demee sax fu mel ni Chine wala yu mel noonu, loolu ñoom xam nañ ko. Désert bi, pour mu bañ a avancé wu, foog mu am garab yu téye suuf si. Buñ ko defut fi mu ne, comme da ngay gis at mu jot ay 2 fan wala ñett yoo xam ni réew mi yëpp lay tegaloo, poussière bi ñuul kukk.
Fi ne poussière boobu ngeen di gis noonu, Mauritanie la jógee ak dëkk ci dëkki désert yi, daw fi dugg at yi ci ginnaaw, mais dañoo dagg garab yu mag yi ko daan téye ci foofu. Bu ko defee nag, buy dugg dafay dugg facilement ci réew mi. Te gis ngeen loolu li muy jur ci ay jàngoro, mooy talawusul biya, li muy jur ci ay jàngoro yoo xam ne yu mën a faat nit, ndax loo ci nooyi rek moo tax sa bu ñëwee dañ naan na ngeen takk masque wala bu leen génn. Te loolu la waral daawut am ci jamono yi ci ginnaaw, mooy garab yu mag yi fi nekkoon te ñu dagg leen. Kon loolu rek doy na misaal ni garab daf lay dimbali ci téye la suuf si yenn kii yi nga xam ni dafay war a kii. Ak boo xoolee itam ni muy racine garab gi, maanaam reen yi, boo demee ci dëkk yi nga xam ne dëkk yi dafa jege géej, sës ci tefes wala yu mel noonu, bu njëkk da nga fa daan gis ay bande filao yu mag moo ko daan wër, parce que racine garab googu moo daan tax géej gi bu sànnee duus yi buy.